Muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jamal wal hadaaya muxniya.
Maanaam li nga waxal Serigne Touba ni mu mel fi mu toll ak li mu am. Bu dara ne mu def moo ko fa def. Nga ñu koy suuf loolu moo
Ndigal la Sëñ Abdou Samad moom suñu son yow damaa nekk ci bitim réew, xam nga man Daaru Muxti laa dëkk. Bëgguma sax ci wax, waaye comme murit nga te bëgguma lu ab murit bu mer, ma bëgg mer mi dañ ci yow ak keneen ku ko jàppoon. Waaw, mooy damaa nekk ca bitim réew, Sëñ Abdou Samad suñu son bu woo ma, Yàlla sax dogal na lii ma sol moo ma ko jox far sax lii ak montar beeg. Sëñ Abdou Samad suñu son mu ne ma coow li dafa bari te yow ab murit nga, ndigal li ma lay digal mooy ndax xam na sama pànk ma jéggulul loolu de moo tax ma def loolu na man ndigal laa te bu ma waxoon demal raamal leen sax ma raamal leen ni ki nga xam ne bu ma waxutoon dara nag ma man leen a wër maak ñoom Tuubaa ki kër tus noonu moo tax ma def loolu. Moo sax bu gisee ma neutre ci mooy ndigal la rek ma te sant naa ci Yàlla ndax loolu la ca naqari naqari Sëñ Tuubaa moom lo maanaam jéggulu gi mooy jéggulul, waaye ku taxaw ne li sa maam am Sëñ Tuubaa jox ko ko laa waxoon yeesal plus dama ko yëgalaat de, loolu wàññiwuma ko de, xalaatuma ko de, loolu bu ma ko naree wàññi virgule na ma fi Sëñ Tuubaa jële, waxuma ko de. Waaw, la tax ma jéggulu mooy dañ ma ko sant ma wax, waaye jëmmi li ma waxoon ba léegi maa ngi xaar ku ko wax, xam nga gisaguma ko, man maa ngi xaar ku yëkkati sa loxo rek na li sama maam am sëñ bi joxu ko, man baat boobu la waxuma la loolu, waaye kon danaa na ko wax. Waaw, loolu foofu laa nekk. Sa xol sedd na, leer na ci sa bopp, leer na, baal ngeen ma. Kon nañ continuer jëli ne ko murit bëgguma mer. Kon sëriñ bi li ko suñ borom defal nga xam ne ca la dimbale ñépp, jëmmi yu baax yooyu mu séddale nag ci àdduna moo tax tey jii ñépp mën a xetale ko. Dafa waxoon sëñ Mor Seck Rijaal, sëñ Rijaal Seck, sëñ Tuubaa dana ko woon li tàmbalee ci sama xëy mii ma xëy dem ci géej gi, li tàmbalee ci sama xëy mi ma xëy dem ci géej gi, bu duloon xëy mi ma xëy dem ci géej gi, lu des ci àdduna ku fi judd sawara nga jëm. Bu duloon sama xëy mii ci géej gi, li des ci àdduna ku fi judd sawara nga jëm. Daal na kon ba li tàmbalee ci sama xëy mi ba àdduna yam, lu fi waay am ci xëy mii nga ko amee. Loolu la sëñ Moussa Ka naan dogoon ko nag dem gii wolof nasaraanu te kon billaahi ñépp dem niiraan. Xanaa moom na wax gën a ngir booba doomi soxna yaa ngi gis nga yem ci lim yëpp na loolu lañ nga def kuy def yooyu nag sawara mënu la tee dem sawara. Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina daana wax ne daana ñëw ci dëkk na ah sëñ Bamba baax. Cheikh Ibrahima Fall daana ko wax ah sëñ Bamba baax, noonu yi sax ci ceex gi lañ. Cheikh Ibrahima Fall daana ko wax. Sama sëriñ borom Daarul Muxti danaan toog bëgg a wax ci sëñ bi, bu rawaasee baaraam yi rek rongoñ yi sotti ko ngir mu xalam bi sëñ bi demee ci géej gi liñ ko fi doon woon ak njabootu sëñ bi ak bi sëñ bi ñëwee ni mu def gaañu muy xalam loolu. Moo tax Sëriñ Moussa Ka dafa mat di déglu bi muy kañ sëñ Tuubaa dana day jox aji laaj di dimbalee dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boroomam. Loolu mooy jikkoy sang, mooy jikkoy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waxuma la nit ku bokkul ci sëñ Tuubaa ci aw sant wala nga bokk ci deret, kenn ku gën a rëy maam Seex Anta Gaawaan ak maam Cerno ci sëriñ ci Tuubaa ñoo bokk lépp. Dafa am bis sëñ Tuubaa ci njéere mu ne tey jii bu fi kenn agsi, am ku mu jox bunt bi ne ko bu kenn agsi, ne suuti ndaw yi maam Seex Anta borom Gaawaan ñëw yëglu, mu ne ko ah kon sëñ bi dina bu kenn agsi ne ma yëglul la. Mu ñëw na ko Ndaw yi borom Gaawaan day yëglu. Mu ne ko néew ma la woon bu fi kenn agsi. Mu ne waaye yaa nu waxoon dem Mbakke bu leen téye ndawul borom Gaawaan. Sëñ bi ne dënn. Mu ne ko te borom Gaawaan ak borom dëru lu nu am yow? Sëñ bi ne ko du ma borom Gaawaan, du ma borom dëru, waaye may borom Alxuraan ak hadiis. Mu ne ko waaye ñu borom dëru ak borom Gaawaan lu nu am yow? Mu ne ku ko ci sikk ñàkk ko te duutoo ca jot. Ku ko ci sikk ñàkk ko te duutoo ci jot. Waxoon na ko gànnaar it, ku jàpp ne bokk gi moo rant silee tax nga ñàkk ko te duutoo ci jot. Kenn defalu ko lu tax mu def la ni nga mel. Kenn. Am na ku ko ma sax Mbàkke, ñun ñi xëy ànd ak yow ñëpp bu ñu la xëyoon ba, ñun ñi ànd ak yow ñëpp bu ñu la xëyoon ba nooy def? Mu ne ko cap mel ne ku sot xaaxtandi ko tufli képp. Koo xam ne balaa sa darajaay jóg da ngay wax lu ñu ko defal. Maanaam Sëñ Tuubaa moom fi ne ku mën a doon boo ciy wax nu mu la def képp ngay mën a wax door am maqaam. Ba mu la yónneeg, ba mu la gërëmeeg, ba mu la ñaanaleeg, ba mu ko gisee ak yooyu rek moo lay yéegal. Koo xam ne nag loo tudd ngir moom mu yéegal la, ah, adduna waru ko changé, adduna waru ko changé. Te Sëñ Tuubaa ma fi newoon nag tey jii la fi gën a nekk de. Waat naa ko ci Yàlla, démb maa ngi koy wax ci benn conférence, ma ne ku la mën a jur te góorgóorlu woo, ab yaafus ngay doon, te nit ku keneen ne ca àll ba danañu romb la. Am na ñoo xam ne ci xale yii de liñ mokkal ci xasida yi, am na ku leen di diir mbagg naan sama maam nangam, liñ mokkal sax sa maam mi fekke woon jamono si mokkalu. Barke Serigne Touba, billaahi wal kitaab mokkaluñ. Am na ci gone yoo xam ne liñ mokkal am na mag ñu ko mokkalul. Léegi foo bëgg a classé kooku léegi? Te sëñ Amdi Sekk Rijaal daana wax ne ku la ëpp lu mu xam ci Sëñ Tuubaa gënee la ko, manee la ko, rawee la ko. Ku la ëpp lu mu xam ci Sëñ Tuubaa gënee la ko, rawee la ko, manee la ko. Boo gisee Cheikh Ibrahima Fall raw, Maam Samba Jaara wax ko, Cheikh Ibrahima raw nag maasam te kenn du ko jot. Bàmbaa ko sempi mu raw yaaram bi naam Fall. Lu tax mu raw? Bu doon rakkaa du ca raw, bu doon woora du ca raw, ndax borom yi rakka ak ñu ne fi la 100 rakka daroon Serigne Touba. Cheikh Ibrahima Fall na ko dan na ko yow ba tey boo ne li ngay wax, boo ne laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah, jërëjëf Sëñ Touba, jaroo la ko Cheikh Ibrahima Fall. Boo tuddee sëñ bi tudd ko, lu ko waral mu am position boobu mooy jël léppam jox Serigne Touba, jaay léppam jox ko Serigne Touba, sëriñ bi nangul ko léppam. Bu sëñ bi nee Ibra Fall raw na te kenn du ko jot, ah, loolu kay moo ko seereel boppam. Loo mën a gis, Abdou Karim la ko wax, loo mën a dégg, Ibra Fall raw na te kenn du ko jot. Li maa laay ne di wax ne ku sikk sàkk Cheikh Ibra Fall baa nga sikk sàkk aw yoonam, boo ko tuubul boo faatoo dem sawar. Moo tax original mooy Baye Fall. Fi ne Baye Fall yi seetlu wat mat naa seetlu waat. Man Baye Fall bëggoon naa ko, waaye dama ko gën a bëggaat ci bi sëñ Muntaxa joxee leen ndigal lii. Maanaam Baye Fall yi ñooy gor, ñooy jàmbaar. Imagineel, xoolal keroog bi leen sëñ bi joxee ndigal ñu wàcc ci toolub xare, ñu ne Baye Fall bal tépp, mu ne lasiir, ñu jël wat ba noppi woyal ndigal ba noppi nag giim mel ni si fisewun, jàmbatuñ, kaasuñu, xuloowun, na degg ñoo yaruta baax. Barki démb sëñ Bada Fall moom sëñ Daam Saaliwu Fall nee na Cheikh Ibrahima Fall dane woon mbañum Baye Fall, Baye Fall lenn rek la bañ, mooy mbañam mooy defu mbakki mbakki nawle. Nee na lu loolu jig na Baye Fall. Xoola woowu jàngalit, xoola woowu jàngalit, te looloy dox ba léegi ci Baye Fall yi. Ngay gis koo xam ne bu waree nuyoo, bu yorut aw juróom sax wala ab tàngal loxob neen fi ne Baye Fall du ko nuyoo kilifaam. Xool suñu Musaa Mbar moom nga xam ne dane ab ñaq, jëbu ñaq wala bakkan mu ñaq de su ko nuyoo sëñ bi, day fomp ba moom mu dend ak yow, boo ñaqee mu fompal la ba mu set nga door a nuyu, ndax loxob sëñ bi lay bañ nga taqal ko di ko. Xoola googu defaroo googu war ma.
Muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jamal wal hadaaya muxniya.